Ngi wax jullit yépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
En calmini
Moo leen di nuyu di leen ziyaara.
e dow
Nee na lu ko jëlee ci
hirnaange e hirnaange.
nee na so
Kadi haalede
nee na mu ngi nuyu ñëpp ci kaw ak ci suuf, ñëpp bàyyiwul kenn.
En jetti Allah
Ñu ngi sant Yàlla tamit bu baax.
baɗanɗo men ni
Nee na Yàlla mi nga xamante ne moo ñu defal lii,
ko Allah yajni ɓerɗe ɗe nanni hen ɗum ɗo.
ndax Yàlla moo daal di yaatal xol yi, daal di ci dugal lii.
Allahuma ansuru l'islam wa azzal muslimin. Yo Allah wallu,
Nee na Yàlla na Yàlla dimbali,
yo Allah jaab
Yàlla na Yàlla nangu.
ko du'a hen fof, yo Allah jaab
Nee na lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
en ɓooya ɗum wadde.
Nee na ñuy yàgg di ko teewee.
Yo Allah ɓeydu dental ngal,
Nee na mbooloo bi Yàlla na ko Yàlla yokk.
yo Allah reen dental ngal
Nee na Yàlla na leen Yàlla sàmm
bi jaahi rasul
ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ɓe jarama, en mbawa haalde no fewi.
Nee na jërë ngeen jëf, dafa fekk ni mënuñoo wax bu baax,
Ale noon
waaye dafa ne aale.
yo Allah ɓeydo ɓeydan
Nee na yal na la Yàlla yokk, yokkal njaboot bi yëpp,
yo Allah reen,
yal na la Yàlla sàmm,
yo Allah suur
yal na la Yàlla suturaal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
bi jaahi Rasulullah. En nani ɗo Basirou Ngom, en nani ɗo inde Basirou Ngom,
Nee na dégg na fi turu Basiru Ngom.
en calminimo kanko e ɓesgu makko,
Nee na ñoo ngi koy nuyu moom ak njabootam yëpp.
en calmini julɓe ɓe foof,
Ñu ngi nuyu jullit ñëpp, ñu leen di ñaan njëggal, ñun tamit ñu ngi leen di jéggal te Yàlla tax.
en ñaaguimaɓe yafuya, enen eɗen jaforoɓe Yo Allah sellin en, sembina en,
Yal nañu Yàlla wéral, kattanal ñu,
yo Allah waɗan en jaam e leydi
yal nañu Yàlla defal jàmm ci réew mi,
yo Allah waɗan jaam e koye men,
yal nañu Yàlla defal jàmm suñu bopp, yal na Yàlla def jàmm ci njaboot bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
yo Allah waɗan en jaam e ɓesguji men bi jaahi Rasulullah. Yo Allah ɓeydu l'islam,
Yal na Yàlla yokk lislaam bi, yal na Yàlla yokk lislaam bi.
yo Allah ɓeydu l'islam, yo Allah ɓeydu l'islam,
Nee na lislaam bi yal na ko Yàlla yokk, yal na fi Yàlla def jàmm.
yo Allah waɗ ɗo jaam, en ndende mabɓe weltare jamma
Nee na ñun ñoo ngi ànd ak yéen ci mbégte guddi tey ji.
inchallahu so cellal rokki en
Nee na insha Allah bu fekkee wér ji may nañu.
ñalawmaji ɗi e jammaji ɗi
Nee na guddi bi ak bëccëg bi yépp ñun ak yéen ñoo koy bokk.
ko en ɗon ndendata. Ko heddi ko wa innama l amalu binniyati, golle fof ɗe jiiɗa ko anniya o,
Nee na lu si des nag lépp loo gis li nga xamante ni mooy yéene bi moo ci am solo.
yo Allah jaab saabu nulaɗo
Kon nag yal na Yàlla nangu yépp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
On jarama, on jarama, en ñaguimaɓe yafuya
Ñu ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñu ne di ñaan njéggal bu baax.
yooɓe jaafo inchallah.
Nee na ñu jéggal ko. Nee na insha allahu.
En gande mabɓe weltare
Nee na ànd nag yéen ci mbégte guddi tey ji.
nde mabɓe jamma o,
Nee na ànd ak yéen ci guddi bi.
en gande mabɓe dendagal teddugal hilifaɓe ɓe
Nee na dina ànd ak yéen ci mbooloo teraanga kilifa yi.
foof noon ko saabu nulaɗo sallallahu
Nee na lépp nag ñu xam ne ngir daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
allahuma salli ala sayyidina.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Enen fof du'odiren
Nee na bu ko defee kon ñun ñëpp ñu daal di ñaanalante rek.
ko Allah jaaboto, yo Allah jaɓan
Yàlla nag mooy nangu, Yàlla na Yàlla nangu.
yo Allah timmin anniyaji
Nee na Yàlla na Yàlla mottali yéene yëpp,
kala kulɗen yo Allah heeda hen.
lépp lu ñu ragal Yàlla nañ ci Yàlla féete.
Leydi men ndi yo Allah waɗ hen jaam,
Nee na réew mi Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm, Yàlla na fi Yàlla wàccee ab déggoo ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
yo Allah waɗ hen nanodiral e horma nulaɗo sallallahu alih wa sallam. Enen fof caggal audubillahi mina cheytani
Nee na kon bu ko defee ñun ñëpp ñu daal di muslu ci seytaani, ñu jàng fatiha ak salaatul fatiha
en fatiha salatul fatiha walla ko salatu mo neɗɗo wawi fof,
wala salaatu bu waay di jëfandikoo rek, ñu teg ci ayatal kursi yu, ñu def suratul ixlaas ñetti yoon, ñu def ko adiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
ayatal kursi, qul huwallahu laabi tati, ko haada rasul sallallahu qul audu bi rabbil falaq,
ñu def ci qul a'uuzu rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naasi.
qul audu bi rabbin nas. Mana yo Allah reena reena kala ko dañɗen,
Nee na Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmmal ñu lépp lu ñu am, Yàlla nañu Yàlla musal ci musiba seytaani rajim ñu dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
danden e bone cheytan jaahi Rasulullah. Yo Allah hebbin jolle baaɗe ni,
Nee na Yàlla na Yàlla daal di feesal li nga xamante ne mooy ndaje yu mel nii.
yo Allah woto seyɗade dañ hen gueɗe.
Nee na Yàlla bu ci seytaani am yoon.
Mi salmini julɓe fof, Kambanaɓe, chef village o,
Ñu ngi nuyu jullit ñëpp. Nee na waa Kambe yëpp ak chef de village bi, chef de quartier bi ak jullit ñëpp, ñu bi ci jàkk ji ak mbooloom dëkkandoo yëpp.
julɓe jama ka, dendagal hoddiɓe fof mi salmini, ñaguimaɓe yafuya ardiɓe ɓe yo Allah yurmo yaafo,
Nee na ñëpp moo leen di nuyu, moo leen di ñaan njéggal. Nee na ñu jiitu ñi Yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Ñu fi des, yal nañ fi Yàlla muñal ba ci kanam a kanam. Ñu dara Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، بديع السماوات والأرض وما بينهما، من جميع الجرم والصرائف، وأتوب إليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الكامل الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الكامل الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ولحظة وطرفة يضرب بها السماوات والأرض وكل شيء هو في علمك قد كان قدم إليك بين يدي كله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم يا قديم يا دائم يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسر يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا سلام يا سلام، العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وأخرنا وأسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحصمنا يوم الحساب إلا حسابا يسيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلاة على النبي، صلاة الفاتح. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد والناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من الخيرات، جميع الخيرات، من جميع الخيرات في هذا بعد الممات. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام، وسلام، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، آمين.
Kon ñu may ko yoon ndànk rek, su ko defee mu daal di dellu di ko wax yàlla na sunu boroom gën a guddal aw fanam. Ku ko wax rek yàlla na sunu boroom leeral say mbir ci doole Seexul Xadim, ndaxte ñii ñooy wutaatu Seydina Muhammad fii ci kaw suuf. Kon suñ toogee ci jataay yu mel nii ak ñaani yéene yii mu fi yëkkati yéene ko jullit yi, kon moom it dañ koo war a delloo ñaan gi te ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla na la sunu borom defal jàmm te yàgg koo teewee ci barke sëriñ bi. Kon su ko defee am délégation bu am solo bu dugg si léegi.
أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من كل ضر. أحييت مولد النبي من أششي وانقاد لي فوق المنى في حمسسي.
Kon looloo waral ñàkk teewaayam fii, waaye moom bu fi newee du ko rate, ndaxte kóllëreem digganteem ak ñaari daayira yi moom ku ne mën na koo seere. Kon su ko defee dañuy jàllale délégation bi rek, ki ci jiitu ànd ak suñu grand ku mel ni Serigne Ndiaye Sow Ba di cabinet maire bi, ak Serigne Mamadou Niang di conseil ci municipal bi ci mairie bi, ak ku mel ni Baye Ba nekk UCG. Ah, ñooñu moom am nañ fi njariñ lool, am nañ solo, ndax ku war sa mbalit te xeeñut sa kër ginnaaw yàlla ñoo tax tabaski doo fees say xar ay butit di la sonal ak it naka su dul noonu. Kon waa UCG ñoom ñu ngi leen di sant bu baax personnellement, di leen gërëm. Kon ak ku mel ni Serigne Mandiaye Lo di agent municipal nekk ci mairie bi, ak ku mel ni Serigne Mamadou Malay Niang di jëwriñu daayira waa Sorilan Abadan, ci ñi jotul miin tur wi ñu koy wax Seka, di agent municipal ci mairie bi, ak soxna Ajaarama Diop di conseillère ci municipal bi, ak ku mel ni sunu yaay Mbayang Fall mi ñu doon tudd léegi di jàmbaari Sorilan Abadan di conseillère ci mairie municipal bi, ak ku mel ni soxna Fatoumata Sow di agent municipal ci mairie bi, ak soxna Nafi Cuun moom it di agent ci mairie bi, ak soxna Ndey Diouf di agent ci poste de santé bi, ak soxna Jeyla Kande di agent forestière ci mairie bi, forestière ci àll bi. Waaw, ñoom ñoo ne ci forêt bi. Waaw, kon ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoom la fi maire bi yónnee ci Serigne Alé Sow, ñu yegg si lool léegi. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xanaa di leen wax ne Serigne baa ngi toog, xanaa moom lañ leen di bàyyeel mu ñaanal leen rek, ndaxte ñoom ñoo moom liggéey bi, seen maam lañ koy liggéeyal ak seeni waajur. Kon ñaan gi ñoom lañ koy bàyyee rek, suñ noppee rek ñu ñaanal leen, su ngeen demee ngeen jottali ko seen kilifa gi leen yónni. Waaw, kon dañoo bëgg bala ñuy jox sëriñ bi, ñu bëgg waa daayira bi ñoom ñu yéeg ci kaw, muy waa kuréel a soxna yi. Su sëriñ bi wàccee kàddoom rek Ñoom la ñuy dal di jox. Ñu bëgg daal waa kuréel a soxna yi. Kon nañ dugal tuut tànk yi, góor yàlla yi, ndigal jib na. Nee nañ nañ dugal góor yàlla yi, tuut tànk yi. Kon jóg leen ngeen dem ci kaw, ñu njëkkanteeg waxtu wi rek. Su sëriñ bi jàllalee ay kàddoom ak i ngërëmam rek, su ko defee ñu daal leen di jox ngeen yeggale. Soxna Soda, ni ngi lay sant bu baax Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool. Ndax boo yónnee woon baa nga woote téléphone rek, ngant la lool, doy na sëkk. Ndax ku ne xam na ne suba mooy seen bisu waajur woowu di Seex Abdou Lahad ca Touba. Kon boo yónnee woon rek mbaa nga woote rek doy na. Waaye lii wone na ak cofeel aku bëgg ak safoo gum safoo daayira bi. Kon yàlla na la sëriñ bi fay. Kon su ko defee rek dañuy jox suñu grand Njaay Sow rek, moom mi nga xamante ni moo àndi délégation bi ànd ak ñoom. Su ko defee su jàttalee ñaari kàddu rek, su noppee ñu jox sëriñ bi balaa sëriñ bi jóg. Waaw, kon grand Njaay, foo mën a nekk rek, ñu ne mën ngaa ñëw. Tënk yu gàtt la rek, ndax sëriñ bi xam naa ne xat na lool, waaye munta ñàkk. Mbàkke, ñu ngi koy jégalu di ko tuub bu baax, di koy tuub.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbooloo mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu képp ku ronu bâche bi, di ci jiital nag suñu sang bi nga xamante ni mooy sangu jotaay bi, di Sëriñ Jili Mbakke ibn Sëriñ Murtada Mbakke. Mbakke Balla, ñu ngi lay nuyu ci turu monsieur le maire Abdou Karim Sall, nekk le premier magistrat de la commune de Mbao, nekk aussi le directeur de l'ARTP. Ñi ngi lay nuyu ci turam, di la jox sa wàccuwaay bi nga yellool ak worma bi nga xamante ni moom nga yellool Mbàkke. Di nuyu chef de village bi ñu fi fekk, nuyu délégué de quartier yi, di beral ñu tamit ki nga xamante ni moom mooy imam ratibu dëkk bi, ñuy jéggulu ci moom la ñu waroon tàmbale, muy imam Madou Kelli. Ñi ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko tatagal ci turu monsieur le maire Abdou Karim Sall. Bi loolu weesoo, duñu guddal comme ni ko sëriñ waxe, dafa fekk ni rek lu mënta ñàkk faw mu am. Fa tabarakallahu, ñu doon joxe li nga xamante ni moom mooy ziyaaru monsieur le maire. Yaakaar naa ni délégation bi nga xamante ni moom la ñu àndal dooñu ci dellu si, ndaxte Sëriñ Njaay présenté na délégation bi te noonu la demee. Ñu ko ci sant moom tamit, di ko gërëm. Sëriñ bi, ginnaaw biñ la jottalee nuyoo monsieur le maire, dañuy wax ne rek monsieur le maire mi ngi nuyu bu baax tamit ki nga xamante ni moom mooy Sëriñ Ale.
Di ko ndokkale ci bés bu tedd bii. Ñun ñi ñëpp xam nañ ne tey yeewoowul fi nga xamante ni mooy ci commune bi, yeewoowul sax ci Sénégal, ndaxte Yàlla dafa def mu ngi bitim réew. Yàlla dogalit, comme ni ñu ko waxee, bés bii doon nañ ko ànd di ko teewe ak suñu kilifa, muy suñu responsable, muy monsieur le maire Ababacar Doucouré. Sëriñ it wax na li nga xamante ni moom mooy ngantam, waaye bu dul woon loolu, moom mooy jiite délégation bi ñu ànd ñëw taxaw taxawaay bi. Sëriñ bi, léegi dafa am loo xamante ni wax naa la ko ci suuf, te loolu monsieur le maire xam ko bu baax, ba tax mu jox yitte lool bés bii. Dama la wax sànq ci suuf ne la Ale mii day, Ale Sow, sëriñ Ale Sow, nit ku baax la, nit la koo xam ne mi ngi liggéey fii ci dëkk bi, fii ci commune de Mbao, liggéey boo xam ne ñun de jàpp nañ ni fépp fu mu mën a nekk, foo ko bettee du defaraat toogaayam. Loolu xam nañ ko, ñi ci tànt bi dëkk ci dëkk bi xam nañ ko, waaye monsieur le maire it xam na ko te ràññee na ko. Mu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla saxal liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéey ci dëkk bi, ndaxte moom la koy defal moom monsieur le maire. Ndaxte képp koo xamante ni yëkkati nga jéego di ko dox ngir jàmm ci commune bi, di ko dox ngir salaam, di ko dox ngir redresser njaboot gi nga xamante ni tey moom la njaboote, képp ku ci def lu toll ni tarfatal ay ni moom nga ko defal moom monsieur le maire Abdou Karim Sall. Kon loolu mi ngi koy rafetlu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax, di la wax ne daal lépp loo xamante ni yaa ngi ci, moom jàppal ne mi ngi ci, ndaxte xam na ne yow ci lu jub rek nga nekk ci nga sax. Kon bu ko defee rek, ñuy fàttali ba tey tamit ni waroon nañu àndal ak ki nga xamante ni moom mooy madame le maire Soxna Bintu Jador, nga xam ne moom mooy diriger li nga xamante ni moom mooy le comité consultatif chargé des affaires religieuses de la mairie de Mbao. Parce que monsieur le maire, Yàlla dafa def bi mu ñëwee ci commune bi ba léegi, dafa jël li nga xamante ni moom mooy diine jiital ko, jël li nga xamante ni moom mooy salaire am. Bi mu fi toogee ba léegi laalu ci lu toll ni tarfatay ay ni, laalu ci dërëm. Non seulement def ko feneen, mais dafa ne daf koy jël lépp def ko ci li nga xamante ni moom mooy diine. Diine ji nag, jàkka yaa ngi ci, jumaa yi, lu demee ni xew yi muy jàng yeeg conférence yi. Salaire boobu la jël def ko muy budget annuel, jox ko comité consultatif boobu. Képp koo xamante ni xew la nga xew-xewu diine, na ngeen jël jàppale ko ci, te su ngeen demee ba ngiro mënut leen dem, na ngeen ma wax, dinaa leen dolli. Ñu ko ci sant, di ko ci gërëm, di sàkku ñaan ci sëriñ bi, nga dolli ko ñaan, dolli ko kattanal, ba nga xamante ni li mu mébét ci commune bi, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, Yàlla defal ko ci loo xamante ni ñun ñëpp danañ ci gis suñu bopp, ndaxte am nañ ci moom yaakaar bu wër a wër, te mi ngi koy waxe, mi ngi ciy jëf saa su nekk. Xam naa ni lépp loo xamante ni daal jub na ci kaddu yi, ngeen xam ne moom day yóbbante woon nañu lu gën a jub loolu fuuf, waaye nag lu ci tofit ngeen xam ne suñu matadi la. Ñu ngi jégglu bu baax, di jégglu it ci guddal bi ñu guddal sëñ bi, di dellu di sàkku ñaan bu baax ci mbooloo mi yépp, di sàkku ñaan ci monsieur le maire, di sàkkuwaat ñaan ci commune bi, ci Sénégal wërngal këpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ. Kon bu ko defee rek, loolu muy yóbbante boo xamante ni benn bi monsieur le maire moom moo ñu ko jox ngir ñu jox ko Ale, sëriñ Ale ak waa daayira bi yëpp. Beneen bi sëriñ Ababacar Doucouré ci xërëm ak li nga xamante ni moom mooy joxe li nga xamante ni mooy yéeneem ci bés bii.
Moom it mu ne ah, mënta ñëw de, mënoon naa wekku ci monsieur le maire ndaxte daanaka mataloon na lépp, waaye ngir wane yéenem ak bëgg-bëggam ak cofeelam ci bés bi ak daayira bi, moom it moo joxe beneen enveloppe boobu di ko ziyaare waa daayira bi yëpp. Kon daal ñu xamee ko noonu, ñu ngi dellu di jégalu di ziyaar ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, yal na leen sëriñ bi fay. Kàddu yi am na solo te it egsi na, jotale na, jot na, te it fiñ ko waroon a jëlee jot nañ ci. Yal na leen sëriñ bi fay ci dooley Seexul Xadim. Sëñ Ale, kon dégg nga sa diggante ak maire, kon dañuy jox Baay Bada rek mu jottali ay kàddu. Bu ngeen demee ngeen jottali ko maire ne ko sëñ Ale Sow lii la wax, sëñ Njaay Sow.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Xanaa di xam le ne rek sunu xol sedd na, bég nañu. Sunu xol sedd na, bég nañu. Ndax Sëriñ Abdou Lahad Sëñ Tuubaa dafa wax ni ku Yàlla bind di nga wét ak Yàlla ba dee yow dong la bindan. Lépp loo fi wax ngir lu neex nit, giñ naa jëmi Sëñ Moodu Sa Mbàkke di nga ko rëccu. Alé na dafa am kàddu yu mu yëkkati lu jëmee ko ci Njaay Sow, mu war a jëm ci ki nga xam ne kii moo ko yónni di kilifa gox bi yëpp, ak ki nga xam ne kii mooy Ducré. Ndax wax nañ ni Ducré de Yàlla dogal na moom lañ njëkk xam, moom lañ dëkkal. Waaye ki nga xam ne kii mooy Abdou Karim Sall, nu xam ko bu yàgguloo, yal na yàgg ca barkeel. Moom it lu baax rek lañ ko xamee. Waa ngi noo ngi leen di xamal ni ku la defal lu baax nga sant ko, sant Yàlla moo ko santaane. Waaye nag sant lu mu réy réy ñaanu kopp doole. Noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Modou Sa Mbàkke, fépp bu ngeen bëgg àggale commune bi, Yàlla na leen fi Yàlla jàppale bu ngeen àggale ko na ngeen ko bëggee ca nu fekk ko tal ko. Lii ñuy wax nag du sunuy kàddu, kàddu Ale Sow la ak waa dëkk bi yëpp. Ndax dëkkandoo jàmm ci gën, te ki nga xam ne kii mooy Ducré moom wax dëgg Yàlla ba nu xamee muy jëf ci daayira bi ci dëkk bi yëpp, rawati daayira bi. Te lii may wax rajo laa yor, ci guddi laa nekk, nëbbuwuma. Babacar Ducré ba nu xamee muy jëf ci dëkk bi ci xeeti teraanga, booba xëyul ci mairie, duggul ci mairie, ma nga këram toog. Te booba lépp lu mu man dina ko def ci dëkkandoo. Xam nañ diggante dëkkandoo ak dëkkandoo, def lu baax rek moo ci war. Moom ci loolu la daa dund ba Yàlla dogal mu nekk ci maire bi léegi. Kon nag Abdou Karim Sall, yaakaar ji nga wax ne am nañ ko ci moom, yow Ndiaye Sow nga wax ko ko, boo demee na nga ko Badara Ndiaye nee na yaakaar jooja ñi ëpp ci dëkk bi moom it la ñu am ci moom. Yal na Yàlla àggaleel ko, may ko wér, may ko xéewal. Wax dëgg aale waxal na ma lépp loolu, waaye kilifa gi yitteem dafa bari ba àgg ci lool. Te nag ñii Yàlla dafa def ci ñoom loo xam ne teggin yoo xam ne yii Mbàkke yal na ngeen fi yàgg. Te bu ngeen fi yàggee yal na ngeen wér, ndax yéen du ngeen gëtal kenn, du ngeen jànni kenn, yal na leen Yàlla may wér. Noo ngi lay yóbbante ci sa mag ju baax ji fi jóge léegi, tàmbalee ci ki nga xam ne ki mooy Maam Moor di seen xalifa yéen ñëpp, ba ci ki ci mujj a juddu. Lépp lu Mbàkke Mbàkke am ci àdduna ci xeeti ngeen ngëneel ak xéewal, yal na leen ko Yàlla jox. Ndax lii ngeen nu defal noonu waa Kàmb mënuñu koo fay, mënulul ko suñu bopp, mënu leen koo fay. Waaye nag sañ nga noo ñaan Yàlla, yal na Yàlla dimbali leen, guddal seen fan, wér seen cër. Sëñ Ali Sow nag moo sant lii, moo wax leen ko, waaye li moo xam ëpp la loolu, ngeen jéggal nu ngir jëm Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bada, ñu ngi lay siyaar bu baax, santaat baax ci kàddu yi rek. Di teraanga moom teraanga moo koy fay. Kon monsieur le maire daanaka bu yónnee délégation bu mag bi nga xam ne kenn rek doyoon na ci, kon loolu rëy na ci ñun lool. Waaye Yàlla defal na maam ñun ñëpp la ko defal, daayira bi yëpp la ko defal. Kon ñi ngi koy beral ak cant ak ngërëm ak ñaan, di ko seeral sëriñ bi, tey sàkku ci ñaan sëriñ bi suñ borom defal ko jàmm ak tawfeex ak mboolem ñi mu àndal commune bi yëpp, ndax ci njabootam lañ bokk te it nangu nañ ko lool. Kon ñu ngi leen di ñaanal baax, suñ borom taxawu leen baax te sàmm leen baax, te xam ne moom Yàlla dogal na, yaakaar naa ne ku ne xam na ne da ngeen faa nekk rek ñu nekk leen fii, te loolu Yàlla xam na ko, ndax ñun li ñuy wax ragaluñ ko te it nëbbuñu ko kenn ku Yàlla bind. Waaye ku ne xam ne daanaka ñun ak yéen Duñ ñaar, kenn lañ. Kon ñu ngi leen di ñaan baax ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgut, suñu borom taxaw leen baax a baax, sàmm leen, ndax ñun lii rek lañu am. Kon ku ñu ko fonkal ku ne maam ñu fonk la, ku ñu ko jàppal ñu jàpp la. Te it def ngeen ko daanaka démb te soog a ñëw. Kon ñu ngi santaat bu baax, di gërëm, di jégg lu baax, ndax sëñ bi daa war a yeweeku. Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax, di jégg lu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Aliou Sow Xadimul Xadim. Kon dañ jox sëñ Ablaye Lo mi ànd ak sëriñ bi mu yëkkatil ko ñetti bayit rek, daal di koy tijjil sëriñ bi. Su ko defee ñu daal di jox sëriñ bi mu daal di ñaanal ñu. Su ko defee ñu yolomal ko ndànk rek, ñu toog yeggale des si liggéey bi.
باخو فضولا بذكر الله خالقهم، فالنوم في الليل باهو بالمناجاة، دجف المداجع في ليل الجنوب هم ناسي نسل نوالي لا بالبسارات، تجفو المداجع في ليل الجنوب هم ناسي نسل نوالي لا بالبشارات، باو فضولا بذكر الله غالخين، فالنوم في الليل هو بالمناجاة، دجف المداجع في ليل الجنوب هم ناس نزل نوالي لا بالبصارة.
Jërëjëf, ñu maase déglu sëriñ bi rek.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax a baax, tey ñaan sunu borom jotaay bii mu nangul nu lépp, nangul nu cant gi nga xam ne itam ñi nga am yéene sant ko ko te di ko jaaree ci sëriñ bi. Ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Mourtala ak mbooleem njabootuk sëriñ Mourtala bi nga xamante ne bii ñëw nañ fi, ak mbooleem njabootuk sëriñ Touba bi nga xam ne teew nañ fi it. Ñu ngi tàmbale nuyoo bi ci di sant te rafetlu jotaay bi ci soxna su tedd si ngeen xam ne da ngeen koo tuddee jotaay bi, muy soxna Ndey Sooda Mbàkke ibnu sëriñ Mourtala ibnu Xaadimu Rasuul, di soxna su tedd, di soxna su baax, di soxna soo xam ne jamono jii royukaay la ci mboolem jigéen, rawatina mboolem taalibe murit. Di ko mi ngi siyaare mbooloo mi, di ko jaaree ci sëñ Jiili mi nga xam ne moo ko fi teewal, rawatina mbooloo mi nga xamante ne bii dañoo ànd ak sëñ Jiili ci bis bi, muy soxna yu tedd yi nga xam ne ñoom laay jiital sax ci lim bi, ndax ay jëriñ lañ ci kër soxna si, rawatina ci seen taxawaay. Ci jiital jëwriñ Ndey Faatu Jóob ak soxna Joor Lay, nga xam ne ku tudd soxna Ndey Sooda rek di nga leen ràññee, di nga leen bàyyi xel, ak soxna May Ñang moom sëriñ Sëddeex Ñang moom sëriñ Baara Ñang, di mbokkam, di deretam, di léppam.
Daanaka génnut soxna si fenn. Moom it mu bàyyi ko ba Touba ñëw fi ngir jotaay bi. Di itam ñi ngi ànd ak Serigne Fallou Diouf mi nga xam ne moo jiite kuréelu Hizbul Xadim, ak Serigne Amala Sow, ak Serigne Cheikhouna Kane, ak Serigne Saliou Kane, ak Serigne Cheikhouna Lay, ak Serigne Fallou Mbuub, ak Serigne Abdoulahi Lo, ak Serigne Ndigal Ndiaye. Ñi ngi jaaree ci Serigne Jili di rafetlu jotaay bi bu baax a baax, di ñaan sunu borom defal nu ko ñu fekkee koy at yu baree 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 bare. Te itam jotaay bi dugg li Serigne Touba daan wax ci xasida yi, ñu dégg ko ci kilifa gu tedd mu di ko wax, muy waliya hab bi kulli harfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha. Di ñaan boromam mu may ko lu tolloog arafi xasida yooyu muy wëy, mbooloo mu ni toll moo xam ne seen yitte du jëm ci lenn lu dul liggéeyal sëriñ bi, ba noppi na leen nag nang leen ñoŋal. Kon lii ñaan gu nangu la, ñaan gu nangu la, muy tawféex ju rëy itam. Te jotaay bi ku ko gis rek xam ne jotaay bu Sëñ Tuubaa la, rawatina sang su tedd si nga xam ne teew nañ fi, ndax yaakaar naa buñ ñëwoon lee sëriñ bee ko doon jëfandikoo aw kaas la, wala ñu ne lii ci yëre Sëñ Tuubaa la bokkoon wala nangam, ku ne danga ko xëccoo ngir bëgg cee jot. Rawatina nag ay dereeti Sëñ Tuubaa yoo xam ne bis bu set ñu ngi fi ñëw di teg seen di dëgg fi seen tànk ngir ànd ak yéen bis bi. Loolu nag li muy tekki mooy li ngeen di def sëriñ bi nangu na ko ba noppi ànd na ci ak yéen. Ñi ngi sant bu baax, lii lu ñu jomm la, kilifa yu tedd yi nga xam ne ay doomi sëriñ Murtala lañ, nga xam ne li tubaab bi bëggoon ci sëriñ bi bu fekkoon am na ñii doo leen gis, waaye day ndamuk sëriñ bi nag. Ñi ngi wàcce foofu sunu kàddu, dañ doon nuyoole mbooloo mi nga xam ne moo ànd ak sëriñ bi. Bu ko defee ñu taataan kàddu yi nga xam ne sëriñ bi dinañu ko jox, te itam buy ñaan kenn ku ci ne foo mën a nekk rek na nga fas sa aajo ci barkeb sëriñ bi, sunu borom defal na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, ji jiital nuyu bi jawriñ, di bég lool ci di ñëw ci kàddu soxna si, soxna Ndey Soda moo ñu yónnee. Leen wax ne bég na lool ci li ngeen ko tuddee, ndax ñun tamit bég nañ ci lool. Di ñaan Yàlla ngeen gën koo man. Di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp, la waroon njëkk monsieur le maire ak ñi ko fi teewal. Ñaan Yàlla mën nangu lépp luñ ci def ci lu baax, tey soññ suñu bopp te di leen gën a soññ ci li ngeen góorgóorlu comme ni ngeen koy defee. Ndax Sëñ Tuuba moom mënuñu amul lenn luñ ko mën a kii, ndax lépp yiw la, lépp luñ ci dolli ñoo ko ci dolli. Leen gën a soññ ci ragal Yàlla ak góorgóorlu ci xam ne àdduna am solo, ndax ni ko sëñ bi waxee, benn àdduna mus koo soxal, musta bind lu jëm ci àdduna. Képp ku wax Sëñ Tuubaa jëmale ko ci àdduna, yaa ko wax, waaye du wax Sëñ Tuubaa. Ndax àdduna yëpp xuppee nit mu gën a ragal Yàlla ak di dellu ci Yàlla fu mu toll. Ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan, comme noonu mi koy waxee, mais nit bu faatoo li muy gën a xemme boo ko laajee mooy dellu àdduna, def lu yiw donte as toq la, as fepp la. Mooy wa arxabul ashyaa lil amwaat raddun ila dunya mal xayaat wala suwayxatan faqat yaxmalu saalihatan tanfaxu min xafalu. Man doomu aadama mu faatoo li muy gën a xemme boo ko laajee mooy dellu àdduna, def lu baax donte as fepp la. Ñu ngi leen ci gën a soññ nag, te leen gën a dénk ngeen gën a góorgóorlu ci bëggante. Ndax ab jullit mënta nekk ab jullit lu nam def moroom, nam def boppam da ko def mbokkam. Mbokkam nag mooy mbokkum jullit, ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, loolu la Yàlla wax.
Leen gën a dénk yi muy yéen ñëpp, mbokk mooy mbokkum jullit rek, ndax Sëñ Tuubaa moom ni ñu ko waxee rek amul tariixa, ndax sawa intama ila Jilaani aw intama li Omar Tijaani aw li siwaahuma min al aqtaab iskulhum qatan ala sawaab.
Allah Allah Allah.
Di leen gën a soññ bu baax daal, di nga xam ne soxna si moom bég na lool, xëy na ni mu demee la moo tax. Waaw, ma ne loo soxna di leen xamal ne soxna si bég na lool ci yéen. Ci mi ngi leen di gën a soññ tamit ngeen gën góorgóorlu bu baax, soññ suñu bopp tamit, di ñaan Yàlla gën a liñ fi ñaan ci def ci lu baax Yàlla nangu ko. Waaw, te xam ne Sëñ Tuubaa moom daray caaxaan ak daray àdduna musta bokk ci mbiram. Liñ ci def dañ ko ci def rek, waaye léppam Yàlla la woon. Ndax koo xam ne da daan bëgg, da daan daw nit ñi, nga xam ni Tuubaa ba nga koy sanc daanaka dañ ko riir na fan ñu koy wër ba fekk ko foofu, nga xam ne wéetal Yàlla donc moo ko waral loolu. Képp ku bokk Sëñ Tuubaa nag waroo caaxaane diine, ndax ñu bare bare dañuy gis jàpp nañ ne taxawalkat bu ne wala ku caaxaan diine rek dañ lay bëgg a jàppe taalibe murit wala ca ñàkk xam la. Ndax Sëñ Tuubaa dara caaxaan nekkul ci moom. Ñu ngi leen ci gën a góor gën a soññ nag, di ci soññ suñu bopp, te mooy jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak soppante. Xam ne àdduna moom amut solo, àdduna moom amut solo. Te bëgg àdduna mooy di xeebaate, koo gis jàpp yaa ko gën. Loolu mooy bëgg àdduna. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla saxal ci jaamu Yàlla, di ko gën a ragal fu ñu toll. Ci leen di gën a soññ bu baax. Wax ji nag gàtt na, waaye nag lépp ci kàddu soxna si la, ndax ñun amuñ lenn lu ñuy kii. Jërëjëf, Yàlla Yàlla taxaw. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Jili, ñu ngi santaat baax ci kàddu yi, di soññee ko waat baax ci kàddu yi, te xam ne am nañ yóbbal bu mag, ndax li nga wax de maanaam nurun lu gàtt waaye lu gudd la. Kon li ñu ñaan suñu borom mooy fas cee tënku rek, ndax lii rek moo di taalibe. Ndax ginnaaw bu ñu ko déggee ne bu ñu ko tënkuwul rek mën naa ne sunu taalibe duñ kaa wax waaye jëfewuñ ko. Te sëriñ mag bi daa wax ne ak taalibe ak njébbal moom ay wax la rek, soo ko jëfee ñu jàpp ko, soo ko jëfu daanaka yaa ko bàyyi. Kon Yàlla na ci Yàlla saxal bu baax a baax a baax ci barkeb Seex Murtala Mbàkke. Soxna Sooda nag sëñ Jili daa baax te gore rek, waaye ñun fii ñu fi nekk lañu fi nekkal, ndax ñun suñu buntu Sëriñ Tuubaa mooy Seex Murtala Mbàkke. Kon bu ñu Yàlla suñu borom xamaleek moom bañ boole ko ci lii, daa nekk lu yell rek, nekk lu war. Te biñ ko xamee lenn képp lañu rëcc muy yeex gee xam, ndax Yàlla xam na ne maam day soññ sax góor surtout ma jigéen, Yàlla xam na loolu. Ndax soxna som daa kaa jàmm Yàlla ak jàng xasaay rek ak ne ci lu baax, loolu lañ xam ci moom. Kon mën naa soññi ku ne. Kon sunu xamee ci moom sëñ Mbàkke Lo mi lañ koy sante, ndax moo ñu xamaleeg moom, ndax moo ne ñu daanaka yéen seen lépp sëñ Murtala la, te soxna si di Yàlla boole na ma ak moom te muy njaboot sëñ Murtala, te it wax naa ko seeni mbir mu yàkkamte leen xam lool. Kon kooku Mbàkke buñ ko boolee ci lii lu ñu war la. Kon bu loolu ko daanaka ak jamono ni mu xatee ak màggal Sëñ Abdou Lahad Yàlla dogal na suba la, te it ku xam Sëñ Abdou Lahad xam ne Sëñ Abdou Lahad Sëñ Murtala wala Sëñ Abdou Lahad Sëñ Soyibu du ñaar kenn lañ. Kon loola doy na sëkk ngànt. Kon bu ngeen wëlbati daanaka dikkaat fii ak délégation mag bi macha Allah, ñu ngi yóbbante cant ak ngërëm bu baax a baax a baax, ndax Yàlla xam naa kaa démb ba tey woo na ma ay yoon, woo na ma ay yoon, te Sëriñ Tuubaa xam na ne wallaahi séentuwuñ loolu ci moom, ndax moom lañ fi nekkal, loolu lañ gëm ñun. Kon ñu ngi leen yóbbee nag cant ak ngërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax kenn rek daanaka sëñ Jili wala daanaka tarkal la, maanaam Ki gën a kii rek daanaka bu dikkoon dina doy sëkk. Kon suñu jil bi daanaka bu dikkaatee moom ëpp na ci ñun daal. Tey di incha Allah dañ ko seereel sëriñ bi, ndax suñ tàkku sànq la fi jógee, dañ ko seereel sëriñ bi bu baax a baax incha Allah bu li jàllee. Kon ñu maase daanaka taral loxo yi rek mu def ñaan daanaka moom ñu yeewi ko, ndax ku ne xam daanaka suba la màggal gi, ku ne fas yi li nga bëgg rek. Amin barke Seex Murtala Mbàkke. Amin Mbàkke, amin, amin Mbàkke, amin, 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 amin Mbàkke, amin, amin, amin Mbàkke, amin, amin.